Diggante Gackou 2 ak Thiaroye fan yi?
Non, du dara, dafa tombé rek. Thiaroye dafa tombé suñuy adversaire nekk fa rek. Te man ak Coly Faye moom, nekkuloon sax ni moom lañ bëggoon a bëreel. Ndax Coly Faye, ku ne xam na ne ñoo ko gën a nekk dynamique bu baax. Mënoon nañoo am yeneen combat yu ko gën a baax. Ñu bëri bi ma jëlee combat bi dañ ne ma war a ko woon jël.
Waroo koon jël adversaire bi.
Waaw, adversaire bi waroo ko
Ndax da nga ko xaw a raw ak yooyu ak fan yi quoi. Dafa ne ci kàmb ak yooyu.
Waaw. Mais nag làmb moom, loolu amu si solo. Xam nga lan moo si am solo?
Rek, waaw.
Boo xasee ba jël avance nit ki, da ngay dem liggéeyi pour daan ko. Ndax moom dafa jël sa avance, day dem liggéey pour daan la. Loolu moo si am solo. Te ñun ñoo ngi si suñu liggéey. Ñoo ngi entraîné. Ñu nag waa Caaroy, waa Lansar ak Diamaguène ak Pikine ak Parcelles.
Fépp foo am adversaire rek.
Fu ñu am adversaire rek, dañuy bëre ñoom. Dafa tombé nag sama ñaari combat yi paas yëpp Caaroy la. Kon tey jii nii dañuy gën a liggéeyal rek. Xam ni am nañ combat. Coly Faye champion la, yàgg naa daan ay champion. Yàgg nañ koo seetaan, yàgg nañoo bëggoon a bëreeg moom nag.
Oui, aha.
Waaw.
Yàgg nga ba lan waral nga bëggoon bëre moom?
Moom xam na loolu. Waaw, ndax moom amoon na dayo bi si làmb, amoon na coow bi, doon na bëre di daan. Ñu yàggoon a bëgg a bëreeg moom. Léegi doon na doon si yenn yi, yaakaar naa ne si moom loolu njàqoo yenn yi si kii. Mais nag soo bi ñu waree bëree ni mu yombee, man la neex ma bëreeg moom.
Oui, waaw, maanaam fi mu toll nii yaa ko tàllal loxo.
Waaw.
Yaa ko tàllal loxo.
Waaw, fi ñu toll ni man maa ko tàllal loxo, man la neex ma bëreeg moom. Bu ma neexoon ni du ma bëreeg moom. Bëri na ñu ma mën a bëreel, bëri na ñu bëgg a bëreeg man. Waaw. Mais nag Yàlla def na suñu combat taxaw na. Ñu ngi dañuy préparer ba combat bi, incha Allah, ñu ñëw def lu ñu war a def, Yàlla defal ñu ndam.
Léegi boo jëlee combat adversaire bu mel noonu, Gackou, nga gis jël ko, ñëpp newuñu la am nga combat, waaye ñu ne la ki nga jël waroo ko jël, genre da nga ko raw. Est-ce que c'est pas un combat piège finalement?
Non, man gëwuma ni combat piège la, ndax man li ma war a def yëpp dinaa ko def. Na man moom parce que xeeb làmb bàyyi naa ko. Ndax day am combat yoo xam ne ñi ma bëgg, ñi ma mujjee bëreel nii ñëpp. Ñi da ngay xeeb nit sax mu ñëw am si yow rëpp, ñu dem vaar, ñu ni daanu nga. Xam nga yooyu moom vraiment ñaanatuma mu dal ma si làmb. Xam nga moo tax combat bu ma jël dinaa def li ma war a def lépp. Dinaa entraîner, dinaa jël samay matukaay yëpp, incha Allah. Waaw.
D'accord. Coly Faye 2, xam nga lu waaye xam ne dëgg la nag, mu ngi si ay contre performance, mais da ngeen xaw a tolloo de, xaw ngeen a neexoo, xaw ngeen a tolloo ba pare ay bërikat ngeen yéen ñaar. Jàpp nga ne boobu combat ak combat yi weesu?
Non, combat yi weesu moom ñoo gën a métti Coly Faye.
Aha, waaw, bon, yi weesu ñoo gën a métti.
Ñoo gën a métti. Bu laal moo ëpp doole Coly Faye, moo ko dàq bëre. Lamine rek la ëpp bu laal. Lamine moom ëpp Sénégal, dafa rëy Lamine.
Lamine.
Dafa rëy Lamine, dafa réew.
Dafa kan moo réew rëy Lamine de moom?
Kii Coly Faye.
Ah bon, pourquoi nga ne de?
Non, keroog bi ñuy jàkkaarloo fii rek dépassé na foofu, saaga na, def na lu ko neex.
Ah ouais.
Waaw.
Mais est-ce que jàpp
moom noonu la mel, c'est naturel si moom, ñoom Sénégal gépp xam nañ ko.
Mais
koo dayel mu ne la kii dafa réew, dóoral ba mu dee.
Dóor ko mu dee.
Waaw.
Est-ce que dóor Coly Faye ba mu dee yow?
Maa moom laa bëgg de. Dama ko bëgg a dóor ba mu dee si làmb ji. Waaw.
Mais loolu est-ce que defu ko rek pour comme ni ko gars yi di waxee jaay làmb quoi?
Waaw, day jaay làmb.
Jàpp na ne pour jaay làmb la.
Waaw, moo tax moo boo koo dóor ba mu dee si làmb ji.
Ah.
Waaw.
Kon yow façon yéen bëri ak
Non, Coly Faye du ma bëre ak moom, kon day yomb. Su ma bëree ak moom mën naa ko daan jël bu yomb.
Ah bon, mais Coly Faye mbër la de.
Non, mbër la. Mbër la. Mais Coly Faye man du man ak moom. Man ak Coly Faye Maa ko dàq bëri, maa ko ëpp doole, maa ko fit, maa ko dàq xeex.
Da nga ko dàq bëri. Ah, kon combat bi kon yow amuloo benn xel ñaar ne da
Non, du mu tëdd sax ba xalaat ko, billaahi wallaahi.
Ah Forza, genre combat yooyu, est-ce que du combat piège ni ma ko waxee? Jàppoo ne combat piège la, jàpp ne sa adversaire yaa ko mën fuuf.
Mais moom ni muy waxee nii c'est normal.
Ah.
Xam nga mbër bu nekk ci dynamique ak mbër bu nekk ci duñu mënuñu doon benn. Làmb xel bu dal moo koy def ak confiance. Waaw, moom ni muy waxee nii dama neex na ma ci mbër quoi, d'accord naa ca. Waaw.
D'accord nga ci.
Waaw.
D'accord, mais pour yow gars yi tam de ni naan mbër dafay war ak yooyu, peut-être li ñuy waxee nii ak ni ñuy bëree jour ba du parce que kii bu nee damay xeex du ma bëre. Man du ma ko gëm ndax kii bërekat la.
Waaw, mais xam nga moom. Moom bi ma xoolee dina fay rek laa la. Saa kay sànni xeer quoi, mais dégg bu sax.
Waaw.
Ko gis xam ne fu tànk nekk ba nekk jël yi. Te seetaan naa ko bu bëri quoi. Bërekat la.
Bërekat la.
Loolu mooy yoon. Ku koy conseil doon na ko xeexal.
Teg nakaat bëreel quoi.
Da nga ko daan bëreel.
Parce que moom mbërëm bërekat la. Waaw, taay bi may na ko mu bëri ji. Waaw, mais tamit aussi boo xoolee ñoom ñaar lu ñu sutantee bariwul quoi.
Déedéet, déedéet, bëriwul, déedéet.
Bu ma juumul Coly Faye moo koy sut tuuti quoi.
Moo koy du bëri.
Non, non.
Waaw, wala ñu tolloo.
Neexoon nañ de.
Waaw, kon Kon léegi combat la boo xam ne tamit aussi bu fekkee dañu tolloo ci lépp.
Neexoon nañ de. dañuy tolloo de.
Combat la boo xam ne moom li mu wax nii. Foog force dina ko essayer. Parce que boo xeexul ak moom tamit pour ñu bëri day jafe.
Day jafe.
Te moom kële tamit telewul bëri.
Ga Coly Faye.
Waaw, te yàgg.
Coly Faye 2 ak Gackou 2, yow sa ban combat la lay jox ci sa carrière, Forza?
Man.
Pour yow, sa ban combat nga am mu xaw a neexoo ak waa ji, tout ça, un peu ci côté yëpp? Super Étoile, l'an 2000, Mitrailleuse.
Waaw, xam nga sama combat, bu fekkee combat bu ñu tolloo nii la. Bu fekkoon dafa dàq bëri kële ba mu xam ne ba nga xam ne dàq na ko bëri. Mën naa ko boole ak benn combat boo xam ne dama nakaan tamit aussi li ma si dal Yàlla mu la dal quoi.
Ah, mooy ban?
Mooy sama combat ak Jordan.
Ak Jordan.
Waaw.
Jordan de ñëpp dañ ñëwoon yaa ko mën a.
Dañ toll sa lépp. Ma xam ne maa ko mën foofu. Ma def ko li ma ko bëgg a def yëpp. Bëreeg moom. Wër naa ko ndomb, bëri naa ba fàtte ne man damay bëre. Waaw, parce que li ma dama bëri ci yaramam. Parce que ku tële bëre la. Waaw.
Te teewul bi mu ñëwee.
Waaw, li nekkoon sama xel lépp répété naa ko.
Oui. Te au finish moom moo la daan.
Moom moo daan, waaw.
Kon yow dégg nga ko conseil yi la Gackou.
Dégg naa li mu wax. Dane Yàlla bu ma dal. Waaw, non, c'est normal. Li mu wax nii, dégg naa ko bu baax. Mais xam naa ne Coly Faye man ak moom loolu du ma ci dal. Waaw. Xam naa ne su ma defee benn bala moo bu ko contraire bu ma defaatee beneen mu xool fu mu tëdd. Waaw.
Doole pour yow jàpp nga ne yaa ko ëpp Coly Faye ah?
Waaw.
Néew yi bi ma gis mu néew yi kon du doole xanaa gis naa ko mu.
Amul doole.
Amul doole.
Amul doole.
Ah, parce que sa combat bu laal quand même laa xam ne ah quand même macha Allah quoi, yow ñu ñàkkuloo doole. Foofu quand même doole feeñ na fa, bëre feeñ na fa, xelum bëre tam dafa feeñ. Mais Forza da nga daan Pakala ñu ne voilà vraiment le Forza qu'on veut voir est là. Nga amaat combat ak général Malika, ñàkkaat boobu combat, maanaam nga xool ne léegi sa trajectoire un peu en dents de scie la, ak aussi sa combat yi di jafe, maanaam di sorianto. C'est quoi le problème de Forza?
Waaw, problème Forza du dara.
Oui.
Problème Forza mooy que xamoo tamit man nag naturellement bi ma duggee ci làmb ba tey sama combat mosul gaaw.
Sa combat mosul gaaw.
Waaw, man sama combat day sax yaay damay bëri balaa bëriwaat day yàgg. Comprendre nga?
Waaw. Lu ko indi loolu? Pourquoi adversaire yi ñoo la ñemewul wala lan la? Da nga amul promoteur wala c'est quoi le problème?
Mbër yee ko ñemewul rek. mbër yi moom buñ la ñemee ñoo lay laaj.
Ah, mbër yee ko
Ñooy dem si promoteur yi jox leen ma diw. Mbër yee ko ñemewul rek. Loolu mooy wax ci. Mbër yi dañoo bëri ay mbër yu ragal. Man waruma woon a bëre Coly Faye, mbër yi mu war a bëreel.
Dëgg la.
Mbër yi mu war a bëreel. Ñu leen di wax Gàkku di ñuy daw di.
Ñuy daw te làmb ji Est-ce que amati na lu Waaw.
xool lu ñuy laqatoog lu gën a yomb. Dañuy lu nooy la ñuy wër. Loolu moo fi nekk.
Lu nooy amati na ci làmb ji?
Lu nooy amatu, bëreetu fi de. Ah, ku si taamu lu nooy benn, dooni ñaar de wala dooni ñett. Boo ko si taamoo tamit, boo daanee daanaat da nga bëree lu métti force. Làmb bu amee lu nooy tamit bëriwul de.
Ah, parce que yow bokk nga si rare mbëri nga xam ne tegewuñu quoi.
Gars yi lu nooy rek la ñuy wër.
Dañuy bëri seen i morom.
Loolu mooy problème bi. Ku si bëri di xeex comme ku mel ne Forza mii duñ la jël. Dañuy bëri, dañuy bëgg koo xam ne du dafa day ragal ku wala koo xam ne mënul dóor, wala koo xam ne boo jàppee tànk mu tëdd, yooyu lañ bëgg. Dañ xool ay faa yoo xam ne dañ xam ne kii fu mu jaaree fii mu kii, mais buñ xamee, buñ xoolee ba xool xam ni saa yi kii moom fan laa ko war a jaar. Du kii di naan non, bàyyi ko fi.
Mu xaw
Ñu ne say bokk sa ñoon la, bul jël kii, jëlal kee, kii du sa yoonu làmb. Lan mooy yoonu làmb?
Effectivement.
Amul loolu làmb moom.
Yooyu la ñuy wax.
Waaw, du sa yoon làmb. Waaw, bëgg lu yomb te def naa lu yomb amatul. Te sànq bi ñu doogee maa ngi yow rek, am na gis ki gis am na ku ma doon woon naan ma doxal sama diggante ak diw, maanaam wax si quoi. Maanaam ñoom li nga wax la, bu ñu bëggee mbër. Ñoom seen bopp ñoo koy dox.
Ñoom ñoo koy dox.
Ñooy woo promoteur wala ñuy woo ay nit pour ñooñu di leen intermédiaire.
Xam nga kenn du la si woo ne xam nga Kenn du musulaa woo naan la doxal sama diggante ak Forza.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, mi ngi noonu.
Déedéet, wala Gàkku de sax.
Waaw.
Déedéet, amul de.
Léegi nag loolu mooy problème bi, làmb ji gars yi ñoom ñooy xool lu yomb rek.
Ñoom ñooy xool lu yomb te lu yomb amatul ci làmb ji.
Non, yomb boo ko defee ba noonu ñu bëri dañuy am problème. Tey jii nii ba buñ la tànnalee nga wut lu yomb daan. Ñu xoolaat wëraat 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 lu yomb ba am ko. Joxaat la nga daan. Après dootuñu ko amaat.
Doon ko amaat.
Da ngay obligé bëri say morom.
Oui.
Am problème.
Effectivement. Ah, Forza, boo xoolee Fass Si fan yi boo xoolee, gis nga ko noonu, combat yow ak Tafa Gueye ak Gris Bordeaux, Yàlla def ngeen bëree si benn distance bu xaw la yàgg. Yàlla def ngeen am ay défaites, trois défaites yooyu ci Fass. Bon, c'est vrai que Tafa Gueye nekkatul écurie Fass en tant que tel quoi, mais je veux dire c'est un produit de Fass. Défaite yooyu pour yow ban inconvénient? Amul dara lu mu mën a kii ci yeneen combat ku mel ni Lac Rose ak yooyu di ñëw? Loolu défilé doon ci Lac Rose wala genre wu.
Waaw, mais xamoo tamit man loolu boy bi man xam naa ko parce que tam fekk si ñoo doon ànd di liggéey.
Kan si?
Lac Rose.
Lac Rose, waaw.
Waaw.
Ay na doon ànd di liggéey ci sa combat bi Wala ci combat moom?
waaw. Si combat bi moom doon accompagner.
Très bien, ok.
Moom ma koy ñaanal Yàlla may ko suñu borom may ko ndam nag.
Macha Allah.
Parce que ku war a am ndam la si combat bi.
Oui.
Teg si liggéey na lu ko may ndam nag. Waaw, liggéey na lu ko may ndam. Te boo ko xoolee di nga xam ne Lac Rose bi dina fàttali ay Lac Rose yu njëkk yi.
Yu njëkk ya, effectivement, wax nga dëgg.
Comprendre nga?
Wax nga dëgg.
Te liggéey na lu ko fa yóbbu tamit.
Oui, et puis dafa boo xoolee Lac Rose bi bëri ak Quench daanu ci fin bi. Bëri ak Fils de Balla, teg quand même Fils de Balla lu métti. Ñëw ci Jackson Junior mu daan ko. Nga xam ne dafa am benn montée en puissance boo xam ne moom Lac Rose mu ngi koy def.
Dëgg la.
Waaw, mu ngi ñëwaat, Lac Rose bi ñu xamoon effectivement.
Combat bi ñu ànd mu dem ñàkk, du ko def dara. Du ko def dara. Parce que moom li am solo mooy yor, xam nga li am solo mooy ci àdduna nga yor esprit sportif.
Waaw, fair play.
Waaw, nga xam ne àdduna.
Lu la dal rek nga am foo ko teg.
Waaw, te nit ku nekk, nit ñi bokkuñu. Kii mën na dem ñàkk, man mën naa dem am. Man mën naa dem am, kii mën na dem ñàkk. Ku nekk ak sa bés.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Après boo gëmee loolu, sa xel doo ko def sax ci ay lii quoi. Parce que du nekkin beeg du dara. Mais li am solo mooy ku nekk li la suñ borom dencal. Boo xoolee jamono yële passé ni mu nekk woon ci ay coono. Mu nekk jàmbaar, nekk booy boo xam ne aussi booy bu responsable la. Comprendre nga? Kon moment bi moom war na xam ne du dara lu ko xam ne war na kaa mën a déstabiliser.
Macha Allah.
Waaw.
Kon loolu pression lay doon si moom wala?
Du am amul benn pression la, motivation la war a mën a doon.
Motivation la war a doon.
Waaw.
Mais bu ñëwaatee Fass ba léegi, yow boo xoolee say combat ni muy demee, saa soo paree làmb fi ca làmb yi mujj yi, dafay am le même débat buy revenir que na Forza dellu fi nga xam ne moom mooy dëkkam Bargny. Loolu chaque jour yaa ngi koy dégg. Loolu boobu débat boo koy dégg, lan la lay def Forza? Est-ce que sa xel nekk na ci dellu Bargny?
Waaw, man moment bi maa ngi Bargny sax presque.
Yaa ngi Bargny.
Waaw, fa laa jóge ñëw fii.
Waaw, fa nga jóge ñëw.
Fa laa yeewoo.
Fa nga yeewoo.
Di ñëw la di ñëw te incha Allah fa laa yeewoo di ñëw entraînement ba jour yi xam ne mun ma dem. Ma dem tamit parce que maa ngi dëkk Point tamit kër Pape Mel ba léegi.
Ok, ah yaa d'accord.
Xamoon nit nga nit àdduna yéene rek la. Ñuy wax tamit seen xalaat la ñuy wax muy yéene. Amaana tamit mën na fekk mu nekk sax sama bëgg-bëgg peut-être. Parce que xam naa ne toll naa foo xam ne war naa dugg Bargny. Bargny war naa am écurie comme dëkk yëpp. Sama bëgg-bëgg la, bokk na samay bëgg-bëgg man.
Bargny.
Waaw. Mais tamit du loolu moo may may ndam wala du leneen moo may xëñ. Dama war a ñàkk, damay ñàkk, loolu la suñu borom dogal.
Nga nekk Fass, nga nekk Bargny, nga nekk feneen.
Ah, foo mën a nekk. Loolu laa gëm. Su fekkee dama war a dem Bargny, du ñàkk ndam écurie Fass yi mujje moo may yóbbu Bargny, déedéet. Dama fay dem parce que dafa jot ma war fa dem. Wala boog mu bokk samay bëgg-bëgg wala suñu borom dogal ko. Yooyu moo fay yóbbu. Mais doo fa dem parce que man Fass ba ma fiy ñëw, dama fiy ñëw te jigadiw ma. Fii laa doon de li ma doon nii tey. Comprendre nga?
Bu la xamee tey.
Waaw, Fass a tax. Waaw, nit ki nag fekk noonu nekk di amay ndam, nekk fa ñàkk ndam. Mais boo fa nekkaat dégg nga amaat ndam de. Bu fekkee suñu borom dogal na ko.
Bu fekkee suñu borom dogal na ko.
Am nit du xëñ nit dara. Nit du tax nit am dara. Mais nit dina yokk nit. Waaw, nit dina yokk nit.
Nit dina yokk nit.
Waaw, loolu moom lu ñu xam la. Waaw, mais nit moom boo wàññee rek ci yow la.
Boo wàññee rek ci yow la.
Waaw.
Macha Allah, dina ñëw si kanam nag ci li nga xam ne moo ne sa kanam. Dina ñëw si kanam ci li nga xam ne moo ne sa kanam. Yow Forza, ñan ñoo ne sa kanam ak ñan nga war a mën a bëreel? Mais Gackou 2, boo duggee Géejawaay ngay gis ne dafa am une jeunesse bu fa nekk, relève bu ñoom Balla Gaye ak Lac 2, relève bu Balla Gaye ak Lac 2 ak ñoom Guy gi yooyu.